Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayyidi alawalina wal axirina, Muhammad ibni Abdillah, wa radiyallahu an saaxibi maqaami alxatmiyati walkatmiya, Abil Abbas Seydi Ahmad Tijaani, wa radiyallahu an waarisi sirrihi wa saaxibi faydatihi aluzma, mawlana cheikh alislaam Xaaj Ibrahim ibn Alxaaj Abdullahi Ñas, radiyallahu anhuma. Waaw, monsieur Koundoul, responsable dars bi ci soppe Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop, dégg naa sa càkkutéef ci ñu waxtaanal leen ci lu ñu waajalee mbiram Cheikh na Ahmed Tidiane mi jublu si di xatmiyatu bi, katmiyatu bi, wala boo ci wax rek bum ci doon. Dañ lay wax ne ci suñ xam-xam bu gàtt, dañuy doyloo ñi nga xam ne ñoo organiser guddi googu ak liñ ci war a wax, ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom lañ ci invité, liñ ci war a wax. Dama ne damay noppal nit ñi ci xuus ci ñaari maqaama yooyu pour ñu doylu ko, ndax danañ ko dégg fu nekk. Waaye man dafa am fu may ñëwee ci maqaamay Cheikh na Ahmed Tidiane yooyu nga xam ne ñu ngi ciy feetu benn ci fan yi. Fi ma ciy duggee mooy il faut que ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe bàyyi ñu sant Yàlla tabaraka wa taala, ndax foo demee fi nga xam ne fa la Cheikh Ibrahim, Cheikh Ahmed Tidiane tuddee ñaari maqaama yi di xatmiyatu ak katmiyatu, fa mu ko fa tuddee mooy fi mu ko mujj tuddee ci dundam. Man foofu laay waxee. Dama wax ne bim desee 3 fan moom mu génn àdduna, Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, ci jamono jooju dafa oo kàngam yépp, ñu bari ci ñi nga xam ne ñooy ay jege ñaaleem, mu am mbóot yoo xam ne teggi na ko, yum leen joxoon ki lasraar, ne leen em leen ci salaatul fatih. Waaye ñeenti kàngam yi nga xam ne ñoom la oo jox leen li nga xam ne mooy jamii al xawaas ak jamii al tasarufaatu tariqa tijaaniya, mooy Xaalibu Talib, Muhammad Abu Nasr, Tayibu Sufyaani, Abdul Wahab al Ahmar. Ñeenti kàngam yooyu nga xam ne moom la séddale mboolem mbooti tariqa bi ak mboolem tasarufaat yi ak mboolem xawaas yi, te ñoom ñeenti ñépp ñi arkaanu tariqa bi, kenn ku ci nekk yaa ngi amee lu sa morom amewut. Maanaam kenn ku ne am nga problème, te borom mbir yaa ngi dem, ndax déclaré na ne moom Cheikh na Ahmed Tidiane 3 fan moo ma dese ci kaw suuf. Kon loolu doy na jaaxle. Mu oo ki nga xam ne mooy Tamasini, foofu la tuddee ñaari maqaama yi, ne ko yow yaa may donn, waaye nag da nga génn dëkk bi 3 fan, ndax suma roxo gi buy génn yow du la fi fekk, parce que moom jalaal rek. Waaye ñu ngi sant Yàlla ci bi nga xamee ne ñun ki ko donn moom borom jamaal la, macha Allah. Cheikh Ibrahim mu ne Tamasini, yow da nga génn fii dëkk bi Faas ba Yàlla def li ko soob nga dellu si, yaay suma xalifa. Waaye nag kaay, dooma donn ci xutbaani, xutbaaniyatu dooma ko doo ci, doo ko donn, doo donn katmiyatu, Ñaari maqaama yooyu, ba ko Yàlla defee, man kenn la ko jagleel, te dootu ko benn doom aadama dootu ko laal ba bufta bi wol. Kon maqaama yooyu, sëriñ bi foofu la ko mujj tuddee, mooy xatmiyatu ak katmiyatu, pour ñu xam fooraay bi ak li nga xam ne mooy daraja ji. Nee na moom kenn la ko Yàlla jagleel te dootu ko jagleel benn mbindeef ci kaw suuf. Wax xalifaam bi ne ko ñaari maqaama yi dooma ci donn, li nga may donn muy Tamasini, ne ko danga may donn ci xutbaaniyatu rek nga may donn, parce que xutbu moom mënta ñàkk. Kon foofu lañ xamee darajay ñaari maqaama yooyu niñ foore. Nga xam ne am na ulama yu ko tudd bu yàgg ci ay téeméeri téeméeri at njëkk Cheikhna Ahmad Tidiane di ñëw. Waaye man li ma yitteel fii pour ma ndokkelee ko waa dërsu bi, soppe Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop, mooy bi tiitaange gi amee, ñeenti ponkal yi ñu jox leen mbóot yi, kenn ku nekk am lu sa morom amut, kenn ku nekk jaaxle. Borom mbir mi tàggoo ne moom ñetti fan a ko fi dese. Tiitaange ju rëy jooju, ni ko Cheikhna Ahmed Tidiane dindee, nim dindee tiitaange jooju, nim indee yaakaar ci tariqa bi ak ci diine ji ak ci mëdët bi, wane ne mbir yi daggut. Man foofu lay duggee. Man foofa la déclaré ne tati faydatun. Jumla ju siiw jooju nga xam ne ñépp mokkal nañ ko, mooy ne fayda baa ngi ñëw. Man dama ne tati faydatun, boo ko peesee dafay tolloo ak yati cheikhun. Fayda baa ngi ñëw rek, sëriñ baa ngi ñëw. Kon foofu man ci sama déggin bu gàtt, keroog la Cheikhna Ahmed Tidiane déclaré ne Cheikh Ibrahim radiallahu anhu borom fayda mi ngi ñëw. Kon ñi ngi ndokkeel ñépp, di wax ne borom maqaama boobu, pour ñu gën a xam ni ko Baay doon ne, Baay ba mu waxee ne laqad tamma fatxi inda mahdi wa qad anat jamiu rijali lxaybi taxta qadaa'i wa ma qata'u fi lsharqi walgarbi fadfada ila makkata illa li chammi sadaa'i fa lim la bam jeex. Foofu danañ fi gën a xam itam Cheikhna Ahmed Tidiane, gën fee xam itam ki ko doon di Cheikh Bahru. Ndax Baay daf ne mboolem ñi nga xam ne ñooy ponkal yi, mosu ñoo dagg mànding, xëtt désert yi, jaar dëkk yi ak àlli tunga yi ba àgg Makka. Ponkal mu ko mas a def rek, suma ban wi ngay xeeñtu. Loolu benn exemple laa ci joxe, mooy ki indi tariqa tijaaniya ci Afrique di Seydi Cheikh Mouhamadul Hafiz Tijaani. Moom ba mu maree mar woo xam ne il faut mu dajeeg ki nga xam ne moom la Yàlla teg muy buntam di dindi mar woowu, di nàndale, te xamut fu mu ne, mu di ko waru, xijaabam tal tal lool, ba tax mu jóge ko barey na xëtt désert bu mag bi, dem ba Égypte, dem ba Madinatul Munawwar, tarbiya fa 6 weer, jóge fa di wër rekk ku ko nàndal, dem ba Màkka 6 weer, muy 12 weer. Haatif soog a wax ak moom ne ko ki ngay wër kenn rek la, mooy ki nga xam ne mooy waliyu Yàlla wi gën a mag ci kaw suuf, mi ngi tudd Cheikhna Ahmed Tidiane. Muy tuñ tuñi ba xam ne Faas la dëkk. Kiiraay gënta tar loolu, ndax diggante Faas ak barey na ni mu jegee, su fekkoon ne kiiraay googu nekk fa, mu dox àll boobu yëpp di xeeñtu ban woowu Cheikh Ibrahim di wax ne moom ba mu amee fathul akbar ca bersoom ca Tayba Ñaseen, booba la nga xam ne képp ku jógati di xeeñtu rek, aw banam ngay xeeñtu. Muhammadul Hafiz moom dëggal na loolu, ndax ba mu xamee nag ne foofa ne Cheikhna Ahmed Tidiane la tudd, Faas la, ba mu dëppee di ñëw, bi mu ñëwee ba agsi fi nga xam ne fii mooy jub dëkk Cheikhna Ahmed Tidiane, nga xam ne mooy borom maqaama boobu ngay wax, borom maqaama boobu ñuy feetu, kooku moom dara ump ko. Ca la ko Yàlla woon kiy ñëw ak li koy ut si. Mu jël yónni bëkk néegam bu ñuy wax boo jumaa, jox ko njar, ne ko demal nga taxaw ci baabu xuuxa, foofa la gan gi duggee, sama taalibe boobu Muhammadul Hafiz la tudd, su ñëwee nga jox ko ndax njar mi mu naan. Te mu agsi, ba mu demee mu tërbiye ko 3 at, 3 weer, 3 fan, soog koo jox li nga xam ne itam mooy ndigal ak lépp lu mu ko jox, jox ko tariqa tijaan, ne ko bul feeñal sa bopp féeg Yàlla feeñalu la. Ba mu demee ba Yàlla war koo feeñal, ponkalum wali yu mag woo xam ne ma nga fa woon, muy ñaari kuy yu mag ci bare na, kenn ki ñëw indi tariqa bi, kenn ki tëdd guddi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko, te mooy Muxtaar Yusuf bun Muxtaar al Alawi, ne ko demal ci ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Hafiz Tijaani, ki mu jox la ci li nga xam ne mooy sëriñ bi mu indi, muy wirdo wi. Mu laaj ko ko muy nakki-nakki, mu ne ko yee lañ la waxoon ne la bu ko génnee feeg Yàlla feeñalu ko, Yàlla feeñal na ko, moom lay laaj. Moom la Cheikh Ibrahim di wax ne guddi googu amul benn xayma ci bay barey na lu mooy ne tariqa tijaan fanaan na fa. Kooku nag di sama Muhammadul Hafiz moo mu dëggal li Baay doon wax ne ponkal mu fi jóg jëm Màkka banam moom Cheikh Ibrahim ngay xeeñtu. Ki nga xam ne mooy xalifaam mooy Baddi mi taalif tax ni atu. Keroog bi Baddi génnee àdduna, keroog la maam Alaaji Abdoulaye juddu, pour li Cheikh Tidiane waxoon ne tati faydatun yati cheikhun jooju ma doon wax, commencé nag di wone ay mbiram ba nga xamee ne maam Alaaji Abdoulaye àgg na Faas di ñaan jur Cheikh na Ahmed Tidiane, ñu bégal ko ci faydu. Xale bu góor bu am 11 ans ne tëll ci xabru Cheikh na Ahmed Tidiane, janoog moom ne ko jàkk, mu ne ko Ibrahima, looy def file? Sëriñ Kele, looy dem file? Keroog la maam Alaaji Abdoulaye lem kurusam ba ka nga xam ne mooy Cheikh ab ki nga xam ne mooy bàyyi maamu Misri, maam bàyyi Misri, Xaaj Abdoulaye wul xaaj ñëw ne fang mbir yi. Kon ci gàttal fii la ñuy am di ndokkeel ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.